Ci ñun am nga confiance ci sa morom. Bu ñu toogoon ci kër yi wax ñaari kàddu rek, li ma wóor mooy jataay bi jëru sax ñu koy def. Waaye nag gannaaw dañoo nekk ci réew, nekk ci ay règles, lii dafay baax ñu daje wax nit ñi dégg. Gannaaw lépp dafa nekk ci kayit te ñu am ci lu ñu tënku, loolu moo waral loolu rek, respecté ay sart rek moo ko waral. Waaye ku ci nekk rek doyloo nga sa morom. Président, ñi ngi lay nuyu di la ziar. Xam naa di rafetlu bés bi. Di liñ lay njëkk a laaj rek mooy yow nan nga dundee lii tey, donte sax def nañ ko defati ko, ban yëg-yëg nga am daal? Waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokku gare routière Touba àdduna, ndax Touba àdduna la ñuy wax, ndax gare routière moom mi ngi fépp, ñëpp a fi daje. Ñoo ngi leen di ziare, di am mbégte bu baax a baax ci bisub tey bi nga xam ne bisub assemblée générale la. Ñu koy defee fii ci Italie, fii ci Piacenza, nga xam ne mooy bokk na ci, mën naa ne centre d'Italie, ci région Emilia Romagna ku ko miinut. Ñu fi defee tey nag, comme ni nga ko waxee sëñ Pape, assemblée générale bi nga xam ne dañ koo baaxoo def chaque année, muy loo xam ne ci obligatoire la ci association buy dund ci réew mu nekk. Bu ren bi nag, li tax mu xaw a particulière mooy dafa tombé ak 3 at yi nga xam ne bureau bi dañ ko war a soppat ñi nga xam ne dañ leen a dénkoon liggéey bi. Yàlla dogal nag ñu bokk, ñu nekkoon ci bopp bi. Gare routière bi ñu ngi ko sos 2019, kon ñu ngi ci 2022. Kon day kon mën naa ne bureau bi dañ koy soppat tey ji. Ñuy sant Yàlla bu baax nag, tawfeex ko ñu Yàlla suñu borom defal ba ñu dénkee ba ñu dem ba war a delloo ndénkaane li, te àndoon ko ak i mbokki taalibe ak i mbokk yoo xamante ni liggéey bi sonnoon nañ ci lool, muy équipe bu yaatu, muy diisoo ak bureau bi, muy mbokk yi nga xam ne àndoon nañ ko, muy liggéeyu gare routière. Sëñ Pape daal, bis bi xam naa ci tënk, mbégte loolu lañ ci am ginnaaw buñ ñu dénkee ñu toog 3 at war a daje ak ci ñi ñu dénkoon, jébbal leen li ñu dénkoon, te kenn ku nekk gis ne la ñu dénkoon xat dammu ci. Kenn ku nekk ci mbokk yi ñu ko àndaloon, li la war lépp def nga ko, lépp wàccoo nga ko, ndax ndénkaane dafa foor, yaakaar it dafa foor, te buñ la xasee bañ na yow la moomatoo sa bopp ci lañ la dénk. Te ku jiite ay doomu aadama lay sa warteef di obligatoire te yow nga fexe ba seeni bëgg-bëgg nga fexe koo matale la nga mën ci maximum. Lañ la dénk itam nga sàmmoonte ca ak moom. Te Yàlla defal nañ ci tawféex ci yittey doomu aadama yi, ci li nga xam ne dañ ko daan dajale mu di ay koom. 3 at gare routière bi def na ko ci bilan financier yi, macha Allah, ci wàllu social, ci wàllu taxaw doomu aadama yi, lépp macha Allah. Mbokk yi def nañ ci, équipe bii ma àndaloon def nañ ci liggéey bu am solo. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax ci tawfeex goom ñu defal, dénk ñu ñu mën a dem ba koy jébbal seeni borom ci jébbalin wu sedd xol wii, daje saafonte, ñu sant ñu gërëm ñu. Kon sëñ Pape, loolu rek laa am ci lu may wax ci lool, di sant di gërëm bu baax a baax, jërëjëf.